Parce que nit kenn du ko géeñ loo xamante ni rek def ko. Wala wóoru la def ko. Ndax tey jii ñoom mën na nekk ñooñu ñuy géeñ ne moo ko ñoo ko def. Ñooñu yéenewuñu ko loolu.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal
Parce que bi affaire bi amee gis nañ leen fa sax ñoom El Malick Ndiaye.
Ñoom ñëpp gis nañ leen fa te ñoom ñu ngi woote di xool ba xam ci lu mu nekk ak mu ngi tane.
Dëgg la.
Kon lu rafet daal, asgor bu jàppee der na leen bu na der ba rafet.
Dëgg la. Alors nekk na lu am solo. En tout cas je trouve bizarre.
Na Yàlla fëgg boppam daal.
ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi ñi jiiñ leen ko, parce que tamit mbir du am rek enquête yi ñëwagul, dara xewagul, nga ne diw moo ko def. Dafa nekk loo xam c'est flagrant en fait. Am na loo xamante rafetul, duñ ko teg ci deru nit.
Dëgg Yàlla.
Rafetul. Adji Sarr moom itamit dikkaat na de ngoone.
Kooku moom kenn waxul ay wax.
Aji mu sell mi.
Man ko damaa fay rek.
Waaw.
Adji Sarr de fan yee passé daa ñëwoon ne dafay xaru parce que condition de vie mi dafa metti, ni nga xamante moom lay dundee dafa metti, amul lu mu fayee logement. Tey ñu gis Adji Sarr di fête anniversaire am, dem ci benn restaurant bu mag boo xamante ni le Grand Café la tudd, te restaurant bu chic la boo xamante ni nekkul baadoo la ma fay dem. Gis nañ gâteau yi nga xamante ni moo ko war ci koo xamante ni da doon waaj a xaru ne ndax amul lu mu dundee, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, amul lu mu fay. Lan nga mën a wax ci loolu?
Maam Marie, xam nga yow bis bu set danga may tooñ. Maam Marie, waxtaanu caga yoonu kilifa nekku ci.
Déet waay.
Waaw, te it Maam Marie, dinaa la wax benn mbir.
Waaw.
Dañ ne nit boo ko lebalee lu baax, mu fay la lu bon.
Damaa fay man.
Bu ci mer, dafa fekk ne loolu la am. Nit li mu am rek la lay fay. Waaw, loolu la rek. Dafa am yoo xam te ne moom du ma ci wax.
Ndax waxtaanu Ndax waxtaanu lan la?
Sama yoon nekk. Déedéet.
Ci bët sëñ Bada.
Waaw, man li ma ñor mooy ñu mànkoo doon benn, fexe fee jëlee Macky Sall ak ñu mu àndal. Waaw.
En tout cas c'est bizarre.
Banditisme bi jeex, sàcc gi jeex, waaw, rey sunu doom yi jeex, parce que daf ñuy rey ba pare jaale ñu. Gis nga ko le 25 février ginnaaw suba ga la woote ne day woote dialogue Diamniadio. Donc dem nañ def nañ seen dëj, jaxal li ñuy jaxal, ku ne daal di ñëwaat. Donc looloo am ci réew mi fi mu toll nii, mu lu métti lool. Ah waaw, mais coup d'état la, coup d'état.
Doy na waar.
Mu ngi doog a dund kenn coup d'état. Ñu na Sénégalais yi dañ ko doon dégg rek, mais ñu ngi koy doog a dund vraiment.
Yéeme na de.
Ah oui.
Ablaye Wàcc, ñu ngi lay nuyu. Maman Mi Ndiaye di ziar nañ la.
Réew moom kenn du fi wax dëgg, wax dëgg wala nga ànd ak Ousmane Sonko erreur la.
Abdou Khadre, wutal ñu café soo seet nañ tàng kii nañ gëmmentu nañ.
Ku ànd ak Ousmane Sonko moom yaa ngi ci erreur.
PDG war ngaa rek.
PDG, wutal ñu café ñu naan. Ah.
Dañu sonn.
Ñëpp a ngi sàkku café, ñëpp a ngi
On est très fatigué.
Man de moom dinaa indi café Touba moom.
Ah, jar na ko de.
Réew moom réew réew la boo xamante ni fi mu toll nii neexut a waxee.
Waaw, di ko segg ba mu neex di ko indi.
Les jeunes PDG.
Kilifa yi war nañoo génn wax. Ah, mais da ngay waaru, doy na waar. Comme jaxase na kilifa diine yëpp, kenn jubawut, kër yi la fa nekk kenn mënu koo wax, doy na waar.
Adji Sarr.
Ah.
Ngoone, ñuy wax ci Adji Sarr.
Nga ne lu mu doon féete noonu?
Anniversaire am 23 ans nee na la am tey.
23 ans.
Waaw.
Kon kooku ba mu amee 20 at la toj réew mi.
Loolu la def.
Ndaw soos xam ba mu amee 20 at la toj réew mi.
Kay def na loo xamante
Ñu créé fi ñaata moor?
Yéeme na.
20 at. Nga ne ren nga ren ba ci 3 at nga toj réew mi, te yow 20 at nga am. Ay waaye na xoolaat boppam.
Ci jigéen.
Ci jigéen nga toog naan da ngay feetew di lasandeeru di def ay yëf. Na xoolaat boppam, xoolaat comportement te xam ne jigéen la. Man daal xam nga lan laaw, dafa am ñoo xam ne gis nga éducation de base bu jógee ci doomu aadama, yaakaar naa ne dara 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 desatu ci àdduna. Yow xale bu toll barki dem boo ñaay bu tayee ñu ne daa amatul fu mu dëkk.
Waaw.
Bu gannaaw subaa ñu ne daa fàq, bu gannaaw subaa ñu ne mi ngi jooy, bu gannaaw subaa ñu ne am na problème. Te yow xale boo xam ne nga yor béjjën jë kër gu ne nga wàcc fa, ñu teg la fa ngay mën a faa dëkk. Man daal gis nga, man daal li ko Bada waxee rek, man wax man fu mu toll damaa wax ba sama waxu caa jeex. Man waxu nit ñu baax ñi, nit ñu correct ñi man laay wax.
Lay waxal.
Waaye ñoo xam ne seeni mbir ay dëkk nduuleen lañ dëkk këri kaw di añee duuli paraan, di reeree fenel gan, jël rek li nga xam ne mooy duuli paraan ak fenel gan da ko ñàpp sa yaram. Man duma ci wax. Xale da ngay am kilifa. Am na leen loo xam ne nday mari nit ki ku mu dal ci réew, yaakaar naa ne booy génn da ngaa war a làqatu, booy génn da ngaa war a taxawee droite di dox ne naan séeneel ma ndax kenn nekku fi. Waaye yow tey ji kaa bu toll ne Sénégal, Ousmane Sonko mu sell mi, le visionnaire, le missionnaire d'Allah, nit ki nga xam ne nit ku sell ku baax ki nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, nit ku baax nga jël ko tuumaal ko ci réew mi yëpp, nga yegg nga doon fëkk sa dënn, tubaarkàlla macha Allah, ni ko wax xale di waxee sa caq di yëngu, nga naan maa ngeeg preuve yi, maa ngeeg sama kii. Bu ñu demee ba tribunal Samba yaa ni ngaan doo lay bëri ñu leen ba nga naan ko ay taa taa tàpp tootoo ma fa à l'école tootoo tàpp tootoo nga manqué doon mankan kunkan kunkararan kan kan réew mi kenn nawloo la, bokkoo benn yoon boo jaar ñu dagg, kenn nawloo la, kenn fonk la, nga war a taxaw. Xam nga lu la dal Mooy nëbbatu. Man daal doom xamal la laa xam. Xale yi toog seen pegg nday. Man daal ci ñooñu laay wax di ci focus. Xale yu baax yii, xale yi sangu ba set tubaarkàlla, toog seen peggu nday, xaar ku baax ñëw ñaan si leen. Waaye xale boo xam ne dangaa jël sa pied def ko ma mon pied la route. Yow kuy xeex àbb la, kuy dil àbb la, kuy def ay yëf àbb la. Man de koo xaw ma ci moom dara. Xam naa ci xale yu baax yi toog seen luppu nday, moom laa ci xam. Waaye xale boo xam ne ci ay dil ngay dox, lépp ngay dox, am na leen loo xam ne gis nga bu xewoon ba xew, xam nga lu mu waroon, lu ko waroon mooy làqatu buy génn di sàngu.
Làqatu, waaw.
Maa la ko wax.
En tout cas nekk na lu doy waar ndax jëmmam jooju tax na ay doomu aadama, plus de 40 personnes yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci loo xamante ni vraiment tegaguñ ci loxo.
Moo tax Ndeye Marie ma ne la bu amoon conscience tranquille, kon yaakaar naa ne réew mi buy génn, man du ma ne 14 morts de boobu ba tey de, dama naan 14 000
Waaw, vraiment. 40 kay.
500 personnes, plus de
milliards. Léegi 500 yooyu dañ koy def 500 milliards de personnes ba keroog àdduna di daanu. Parce que doom yooyu, doom yi ñu war a am, ñeneen ñooy doom yi ñu waroon am, ñoo ñu waroon am, buñ ko attee ba àdduna am na leen loo xam ne yow ci loo xam ne ay bakkan des ci nga mën a toog ci réew mi naan da ngay focus, nga mën a toog ci réew mi naan da ngay dund ay belle vie, nga mën a toog naan da ngay
Waaw.
Waaw, mais
Amu ci ndam sax.
fecc ak lan.
Ngoné,
Waaye amu ci ndam.
Amu ci ndam de, lim def lépp amu ci ndam.
mais Ngoné, bu ko iñaanee bu ko iñaanee,
Kan?
Iñaan si
Ah, man kay.
bu ko soxoree, waaw, parce que loolu la ci am.
maanaam.
Loolu la ci am. Xam nga mi ngi mel ni yéefar yi ak jullit ñi.
Mais est-ce que am na ci tranquillité?
Yéefar yi àdduna am, amuñu ëllëg yomal xiyam.
Parce que jékki-jékki nañ gis fi gis, waa jékki-jékki rek gis fi Adji Sarr taal ne day taal boppam di xaru.
Waaw, mais loolu la ci am, bàyyi leen ko mu profité dund ko parce que day jeex léegi.
Xam nga kon nekkul ci jàmm ak salaam kon.
Waaw, mais xoolal belle vie bii, bu ko ne yéene leen ko yéene leen ko bu ko kenn iñaanee, bàyyi leen ko mu dund ko ci jàmm ak salaam parce que lii la ci am.
Mu ngi ci jàmm de. Dafa dañ koo far ci lu bon rek.
Mi ngi koy dund muy metti
Waaw.
Lii la ci am, jeex na,
de.
Lim ci am dafa
waaw.
Maam Waalo, waaw.
baaxul, lim ci am baaxul de.
Waaw, na ci profité nag, ah, na profité.
Aha, lim ci am dara baaxul ci. Kii dafa amul kilifa ci boppam. Danga koy xool rek xam ne moom amul kilifa, baaxut. Man may wax na anniversaire am bi, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Parce que kii dafa nekk nit koo xamante dafa yàq réew mi ci zaahiroo ci baatinoo, waaye nag amul benn côté bu mu ci amee ndam. Ndax nag ci ki mu dal ndeyam dafa liggéey te dafa bàyyi ak njaboot, yor ay soxna ñi ko yaakaar bari, ñu yaakaaraat
Ah waaw.
Wallaay ci réew mi.
ko mu toog fii nag, toog ci réew mi, téyel na suñu réew mi.
Le missionnaire d'Allah.
Bam dalee ci moom ba tey amu ci ndam nag. Yi muy def nii nag yëfu ko ñàkk jom rek lay def, mais amu ci ndam. Parce que jigéen da ngay def loo xamante ne nii fu waaye say moroomu jigéen fu ñu toogee waxal la fa lu baax.
Waaw.
Mais Adji Sarr moom, man ñun bu ñu sañoon ñun sax dañuy dégg na moor na dem na.
Ëpp naa def.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
En tout cas musuma gis man ku ñu violé ngay tranquille, musuma gis loolu.
Ñun ñi daal di jigéen ku ci nekk daal boo ko xoolee.
Ku ñu violé ngay fecc di xappi di waaw.
Waaye ñu violé la nga mën a nekk ànd ak conscience. Déedéet, nga naan ku ñu violé
Waaw.
Kenn fee
ngay dem tribunal nga ne da ngaa monté say ans nga tóoj def sa robe rouge danger, ñu ne déeta waaye nga def sa taat ba ëmb cere nga dooxal ñeena nga ànd ñu jiital la nga dem.
waa
Xale bu ñu violé bu musaan gis ki ko violé, yaakaar naa fit ba dana rës
Ah, day daw.
tas di jooy
di jàkkaarloo wala bu jàkkaarloo moom, waaye ay rongoñam day tooy.
day jooy
Waaye nga ne ni ko américain bi da ko yor ay my eye yeux dans les yeux, nga koy xool mu lay xool, nga ne ko jàkk mu lay jàkk, ngay ñëw di nettali fa nekkoon naan xool na ma, waxtaan nañu ak yoo xam nga lan la.
Ak say rew di tudd ay rew.
Xale bu ñu violé, ñu lay violé ngay xoole ay réew, du xool fa mu placé, du xool naan ay nii la mel ak nee la mel. Ca viol nga xam ne ku la koy danaan coroot birib bopp la koy def, mu ne kàmb ci kàmb nga gaaw rocc dem sa yoon. Waaye viol boo xam ne dangaa toog di xool, di ci seppi ci ay réew, di ci tànn, di wax ay couleur, di wax ay numéro, teew nee dañ laa violé.
waaw.
Ba pare am na ku ñu violé nga lay woote ak di laaj ko kañ la ñëw. Waaye yow kook benn yoon xanaa tayoo ko.
Waaw.
Waaye koogati kook xam nga ne tubaarkàlla fekk ne mel ne man gën a yaa bayaalu xujja bajaan tubaarkàlla sama loxo bi sa bu romboon tubaarkàlla lu ma defandul sax dem. Ah, nga bëgg a ñëw. Man daal gis nga man am na ñoo xam ne su ma wax seen wax te man fu mu toll nii damaa jël sama garde daal bàyyi ay goro moo daal, maa jël sama garde daal.
Kii kenn mënu, non, kii kenn mënu ñàkk wax ci moom promo.
Ah, bàyyi gros moo nii.
Waaw, dama xaw a bàyyi goro moo daal, moo tax damaa jël sama garde daal xaw a bàyyi goro moo daal maanaam.
En tout cas vraiment.
Mais daal dafa am ñoo xam ne jaruñu sax bu tawee nga ne da nga am problème, bu subaa nga ne kii la, mais yow nañ leen lay violé, ñu di la garder, di la fay xaalis, di la jox, bu tawee nga génn da ngaa ñàkk, bu gannaaw subaa nga ne am nga ci xale boo xam ne nga dugg ci ay jeu.
Waaw.
Moom kenn da ko du jox dara sax, ndax ku mag du ko lu mu laaj du ko, duñ ko jox.
Non
Kan mooy jox Adji Sarr dara? Ba mu dalee laaj ba léegi yéen a gis luñ ko jox.
Gisaguma ko de.
dara.
Yéen a gis wala mu am amu ci appartement, amu ci kër, amu ci dara, yéegu ci avion yi.
As as
Kon moom daram daa yàqu te aajoom faju.
as as weccit as.
Am na si ay gâteau de, xam naa gâteau yi li muy anniversaire la am moom lañ gis.
Goto 10 000, 12 000, 9 000.
Ndax gisoon nañ fi Adji Sarr bu génn ne dafa am problème location, gisaat fi Adji Sarr bu génn day xaru. Tey nag gisaat nañ fi Adji Sarr boo xamante ne elle est joyeuse, mi ngi ci anniversaire am di xap di fecc di way.
Ba pare nga am béjjënu jën ak kenn mun laa boot, ku la yenu wàccee la, ku la yenu wàccee la.
Kenn mënu laa boot.
Béjjënu jë ci gone, gone gu am 20 at nga taalum réew, Gone bu am 40 at nga ne li nga yor taal na réew. Ay kii bu amee 40 at fu ñu koy waxee? 40 at, 40 at, ndekete xale bi 20 at la amoon. Li mu yor taalum réew. Nga yor sa cëggal guy fu ne nga teg ko fa.
Est-ce que est-ce que juumul?
Ah kay
Non, moom la am 23 ans lay soog a feete nii.
Laa ci réew mi
kay boo ko xoolee dama yaakaar ne yonent Yàlla xulaar mu ma ne la kii yorul 20 at, 40 atam lay fete.
daa
Dama ne moo mag yonent Yàlla xulaar ba déggoon di ñëw Sénégal, xale ba soloon bele fete ba yoroon drapeau Sénégal, ma ne la moo ma kii yorul du xale, moo mag yonent Yàlla xulaar laa la wax.
kii
Xale la waaye ngoon ah
defut yëfu xale,
De moo soloon bele fete ba yoroon drapeau Sénégal ba
xale la.
yëf defut yëfu xale, xale du def lii.
déggoon di ñëw Sénégal. Ah, xale dafa xam ne xale bu am 20 at mën ngaa tracé lii.
20 ah
Kii dafa wàññi atam,
non, wàññiwul at.
Eh, mère xale la, mère xale, xam nga mère xale am na,
kii daa wàññi atam. Xale waaw,
Xale mag muy noonu kon.
mère xale la.
Alors sëñ Bada, tey da ngaa jom wala ngaa sonn
Daal damaa jommi daal, mu jomma liiru man.
Waaw, man kay li ma leen wax rek,
wala gato aji yee la jommal?
man waxi caga du ma ci dugg. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane boo ma tegee ci balance teg saytaane ci balance du ma ko ëppale dara, maanaam du ma ko wat.
Waaw.
Waaw, loolu tamit dafa mat a xam.
Dafa mat a xam.
Waaye Yàlla dafa maye ni mu defee lu baax day def lu bon. Te sëñ Saliou Mbacke daan na wax ne Yàlla bu la mayee li nga gën a bëgg da koy booleeg li nga gën a bañ, boo ci sànni moroom ji dem.
Dëgg la. Dem.
Waaw, kon nan téye rek te it lii muy dund nii nan ko yéene rek, parce que lii la ci am, maanaam période bii la ci am,
Man vraiment dama ko yërëm.
Belle vie yàq sa àdduna tey ku lay takk
belle vie bi nii la ci am, après jeex na. Loolu kese
xaw ma
Dama ko yërëm.
la.
ko de.
Encore dama ko yërëm moom wax dëgg Yàlla, mais
dund topp belle vie, topp xaalis.
Na profité bu baax rek, na profité, parce que sëñ Fallou Mbacke daan na wax ne ku mës a muñ daa mës a ree.
ah na
Comme ñun fi mu toll nii dañoo toll ci muñ, moom mu toll ci ree. Waaw, ñun léegi ñu ree bu soobee Yàlla rek, loolu la rek.
moo ngi reetaan musibaam de, comme li maam Waalo wax rek, amu ci dara, amu ci oto, amoo ci kër, amoo ci or,
Waaw, noonu la, waaw, yàggatul. Waaw,
Dara jar yàqu te aajo fajuwut.
amoo ci dara, yàq sa der, sa aajo fajuwul,
xam nga am kër, am
Waaw,
mu am
xaalis, am lépp, am jàmm ko gën.
Der bu yàqoo sax na aajo faju.
munoo xappi, munoo waaw, munoo seetaan,
aajo fajuwut.
Loolu du dara.
munoo dem fi sa moroom yi di dem.
Yaakaar naa jigéen moom loo mën a sumb lu nekk sax pour bëgg cee ñaaw, xanaa da war na mën a sax faj sa aajo.
Waaw, ah doy na waar.
Mais kii toj na dëkk bi, toj na réew mi te aajoom fajuwut. Jaxase dëkk bi, nit ñi seen doom yi dee, ah ñii seen jëkkër yi dee, ñii seen doom yi jigéen yi nga xamante ne ñoom lañ yaakaar ñu dee.
Billaay.
Non, Adji Sarr benn affaire la.
En tout cas bi Adji Sarr jàllee gis nañu.
Rafetul sax. Am na ñoo xam ne waruñu leen waxtaanee sax ci réseaux sociaux, xale yi sax di ci gis, di ci influencé naan lii la defoon ak lan la defoon, xale yi di ci xoolaat sax di ko jéem a roy wala dara, parce que lii dafa nekk loo xam ne rafetul sax si deru jigéen, waaye dafa tuumaal ku baax, dafa tuumaal ku riis, koo xam ne tey jii yonent Yàlla Yusufa rek laay xool ci moom, mooy
Non, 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 di déglu.
Ndeysaan.
Ousmane Sonko mu sell mi. Dañ ko tuumaale woon ci jigéen ba tëj ko kaso, mu génn Yàlla, mu génn Yàlla fal ko, def ko muy buur, Yàlla jox ko fa lu bëri ay firi gént ak lu ne. Ousmane Sonko c'est un missionnaire. Loolu mu dem noonu dafa am loo xam ne dafa dem defaru ji. Ñaata nit ñu dugg kaso, kaso du bon de. Yàlla bu defee nga yonent Yàlla Yusuf kaso ku fa dugg mission moo la fa yóbbu. Am na loo fay jàngale te am na loo fay jëlee. Déggoo ñu ne la kaso da nga fay dugg mu baax delluwaat fa, nga dugg fa bëgg a duggaat di génnaat. Li dal Ousmane Sonko ni day génn rek doon buur, te maa la ko wax. Te Ousmane Sonko lii mu dem ci Adji Sarr ne lii destin la, dafa bokkoon ci destin comme yonent Yàlla Yusuf nii la bokkee woon ci destin. Ousmane Sonko ba muy dem Sweet Beauté xam na bu baax la ko fa doon fekk, waaye moo ko doon def tey lii mu doon.
Dëgg la,
Destin la, nit mun nga échapper li nga xam ne mooy destin am.
taxul ñu découragé.
Xoolal pour réew mi bëgg ko, parce que Ousmane Sonko ba mu fi nekkee kase lan la nit ñi da wax naan ay kii amul dara, nit ñi di ko jàppale quoi extérieur di ko cotiser. Mais xam nga sénégalais lan la bañ, Mame Wallo, mooy ku néewal nit doole.
Doole, dëgg la.
Néewal doole bi ñu doon néewal Ousmane Sonko doole moo ko def tey lii mu doon.
Dëgg la.
Ñu barricade ko tubaarkàlla macha allah, man ak samay nawlay ñu koy dem di tibb ci suuf si di sangu, tuddee ko góor borom barricade bi ci si ta góor gi, xale di ko ziar.
Dëgg dëgg la.
Déedéet, ñu ne déeta waaye Mame Mbaye Niang ñëw, keneen ak keneen, waaye Ousmane Sonko mën a fubal.
Moo mën a football.
Moo tax ku sa yaay di jaay fonde doo mën a dugal bii, soo dugalee bii orzo lay door baa mu rate.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg. Ak a leer.
Waaw, mën a fubal.
Loolu leer na nañ.
Waaw.
Alors bi Adji Sarr nag moom defee lu bon, gis nañ ñeneen xale yu jigéen yi def lu baax, ndax sëñ Bada gis nañu Kiné nga xamante ne xale la moom itamit di bay waaram ci wàllum série, wàllum publicité, ba sax démb daal dina ubbi boutique, ba mu ubbee boutique bi teg ko ci loxo yaayam. Waaye nag dafa am benn cas boo xamante ni moom la nit ci di ruumalaat, maanaam dañ ko financé mu ubbi boutique bi.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla de, maam Mari moom xam nga man lu ma leer du ma ci wax, xaw ma ku ko war a financé nag, waaye bitig moom jox ko sa yaay.
Mais est-ce que dañ ko financé ndax mi ngi doon liggéey quand même?
Waaw, jox ko sa yaay, loolu moom ñu ngi koy rafetlu, loolu moom lu baax la.
Rafet na.
Waaye tamit maanaam ñu ngi koy ñaanal rek, parce que dañ ne li nga nekk ba mu may la loolu bu ko bàyyi. Kon jàpp naa ne lim nekk moom ba mu may ko bitigam boobu na ko continuer rek. Waaw, loolu la.
En tout cas moom li mu wax leer, nee na kenn financé wu ko Ngoné, nee na da doon liggéey di dajale, di terewul mi ngi jënd ay yére, jënd greffage, mais terewul tamit ma ngay dajale ba ubbil yaayam boutique. Nee na la mu ubbi rêve la woon pour moom. Mu Xale waaw, nekk xale nekk jigéen.
Mais rêve la woon. ci moom loolu sant Yàlla. Sénégal nañu bàyyi soxor ak iñaan.
Vraiment.
Suñu gisee nit ku toog.